Fouta Tampi mi jëloon wax ju bon ju ñaaw ju mu amul preuve, bu mu gisul ki gis waxu ko, mu jég ko teg ko ci Ousmane Sonko.
Wax ju daw yaram la Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi wax, ndax nee na wax ju ñaaw ji nga xam ne wax na ko Ousmane Sonko, ngorom mayetu ko mu naan day jéem a défendre Ousmane Sonko. Même bu koy defit, bu tuweetee day xam ne li mu defoon lu ñaaw la. Kon duñ def lu dul déglu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi te ñëwaat di leen wax abonné leen tey like tey partagé ñu ñëwaat.
Te ba ci ko ndar kaam la ma Yàlla àtte ak yéen. Dama ko wax nag sama émission bi demee, nit ñi nanguñ maa dégg. Nee naa man dama tiit ci Ousmane Sonko, dama ko ragal, dama dem ba mujj koo ragal à la fin, parce que dama seetlu ku song Ousmane Sonko, maa nga jëf Ousmane Sonko lu ñaaw, maa nga wax ko lu ñaaw, fekk jotewul ak yow dara. Yàlla dalay àtte ak moom bëccëgu ndar kaam te di jóge ci moom. Te muy dëgg bu mooy lu ma gëm dëgg. Man li may dund nii, barke Seydina Muhammad, dee sax moo ko gën. Am na yenn dund yooyu dund sa àdduna nga dee sax moo ko gën. Fouta Tampi bu dem bay tëdd, photo Ousmane Sonko tiim ko. Fouta Tampi bu dem bay sol yére Ousmane Sonko, Fouta Tampi bu dem bay naan rek taal direct di défendre Ousmane Sonko. War xam ne ku war a ragal rek te ragaloo Yàlla, ragaloo dara. Nga war a xam ne Yàlla kese képp dong moo xam jaamam, waaye jaam bi sax xamul boppam. Dina am ñu mu metti certes, waaye dina am ñoo xam ne ay ree lañu leen di def. Dina am ñoo xam ne dañu mel ñu nekk ci ay génte yeewuñu. Fouta Tampi mi jëloon kàddu yu ñaaw ya, Fouta Tampi bi jëloon kàddu yu yées ya, Fouta Tampi mi jëloon kàddu yu salte ya, Fouta Tampi mi jëloon wax ju bon ju ñaaw ju mu amul preuve, bu mu gisul ki gis waxu ko, mu jég ko teg ko ci Ousmane Sonko. Fouta Tampi bi doon wax Ousmane Sonko lu ñaaw boobu, tey Fouta Tampi boobu tey moo toog tey ne mooy défendre Ousmane Sonko, moo koy waxal lu baax. Li ma dal nii, yéen ñëpp wër ngeen moytu li ma dal mu dal leen, te yéenewuma ko sax sama noonu. Li ma dal nii, barke Seydina Muhammad, li ma dal nii yéenewuma ko sax sama noonu. Moo tax benn politicien ci àdduna ak ku mu mënti doon, muy alalu àdduna, muy loo xamante ne lii la pour am popularité war pour askan di la seetaan, maa ngi pour nga am doole ci mbir, daray àdduna jaru ko. Li ma dal nii yéenewuma ko sax sama noon bi gën a bon, ndax alalu àdduna jaru ko, vue jaru ko, tur jaru ko, poste jaru ko, ndax loolu yëpp day jeex. Te bu jeex rek boo moytul li nga dangay doon Fouta Tampi. Ndax tey jii même bu fekkee ne man nit ñaa am na ñu may woo di ma encouragé, am na ñuy wax noo Fouta nii nii, mais après yow sa bopp yaa dul am conscience tranquille, yow sa bopp yaay mujjee gêné wu, yow sa bopp yaay mujjee xat, yow sa bopp yaay mujjee tëj sa bopp. Donc moo tax ku nekk rek sóoral bésu Fouta Tampi bi, bés boo xamante ne du nëbbooti te du réer, bés boo xam ne bés bu mënti ñëw bés boobu da ci bokk, bés boo xamante ne sa giiru dund, sa giiru dund bés boobu day bokk ci yow, bés boo xamante ne say sët sëtaat sëtaat dañuy fekk ñu gis bés boobu. Muy sama bés man, muy sama bés man, mëntu la nëbbu, mëntu la réer. Je suis très mal placée na pour ma jox kenn conseil, mënumaa jox kenn conseil parce que matuma kenn conseil. Samay jëf mu may fekk sa ba tey, chaque jour le karma me rattrape.
Mais may ñaan sama mbokku jigéen ñi, leen di ñaan ñu ñi am tur de grâce, politicien bu mu mënti doon, bu mu leen jaral mukk ngeen di wax nit lu ñaaw mbaa lu bon, muy alalu àdduna, muy pos, muy gis leen ma dara jar ko. Man xam naa ci dara. Rëccu nag day fekk jëf wees. Bu démb doon tey, milliard sax bu tegoon duma ko def. Mais malheureusement foo ko dégg rek ak ndeysaan foo ko dégg rek mooy lu weesu la. Ay bu mu mënoon deltu ginnaaw tuuti rek ba ma effacé wax ju rëy jooju ma waxoon, bu ma mënoon deltu ginnaaw tuuti rek ba dind ko ba mu set, billaay kon tey dama jàkkaarloog yéen. Te tey jii sama ngor sax waru moon may ma taxaw ma damay défendre Pastef. Dinaa jéem nag ba le 17 passé, mais man sama ngor sax mayatuma ma naan damay taf fi Ousmane Sonko, man dama ne man damay taxaw di ko défendre. Su fekkee dese naa tuuti dignité, dama koy bàyyi mu doxal te mu uti leneen, te mooy dëkk bi. Wala ñu di saaga wala ñu lay xas wala ñu lay wax lu ñaaw dalay metti, mais boo toogee ba wéet dangay xam ne ñii li ñu wax ni dëgg la ci ñoom, te nit ñi ne ñoo nekk ci dëgg. Donc li ma dal nii yéen ma ko sax sama noonu. Ngay influenceur, ngay politicien, nga bokk ci ànd ak nit, dara warul laa jaral ngay wax yenn yu ñaaw yi comme Fouta Tampi. Tey jii Fouta Tampi rek ngay doonaat, parce que mënatoo defar ba mu rafet. Te nag Pastef nag boole ma nanguwul wala nanguwul ma xañe seen biir, loolu lu war la, yéen nekk seen dëgg. Et man su ma dee góor dëgg, ñaari góor jur ma ma juddu ñetteel leen, war naa rus taf fi Ousmane Sonko wala sol yére Ousmane Sonko mbala du ubbi sama gémmiñ la may defaat Ousmane Sonko. Lu ñaaw lu Ousmane Sonko dégg lu ne ci man la ko déggee. Wax ji gën a rëy ci àdduna maa ko wax. Kon ba ma taxawee tey ma ne man maay defaat Ousmane wala di wax ci moom, kon aw ma ngor.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mu wax wax ju daw yaram ji nga xamante ne nii nee na li ko gën a naqari ci àddunaam mooy wax ju ñaaw ji nga xam ne waxoon na ko ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, te nee na daray àdduna jaratut muy wax kenn lu ñaaw parce que nit day suuraale ëllëg, te tey jii mooy li ko dal fi ñu toll nii. Bëgg naa ànd ak waa Pastef trop, mais ñi nga xamante ne nii mooy waa Pastef ñoo ko nangut a xajal ci seen biir parce que dañoo xam ne kii traître la, parce que ni nga xam ne noonu la leen defoon ànd ak ñoom ba mu yàgg mu war leen dem ci Macky Sall di wax Sonko loo xamante ne ni wax ju ñaaw june mu wax ko ko, moom sax nangu na ni wax ji gën a ñaaw ci Sonko moom moo ko wax. Kon tey jii nu mu lay mën a défendre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko wala président Ousmane Sonko muy lu ñaaw. Moo tax tey jii nee na ali ko gën a naqari ci àddunaam mooy wax ju ñaaw ji nga xam ne waxoon na ko ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Moo tax tey jii nee na lan moo ko gën a naqari ci àddunaam muy li nga xamante ne ni moom la waxoon ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Ndax Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi day bàyyi Pastef wala, mais li mu wax mooy bu 17 jotee dina bàyyi Pastef dox doxam, Pastef dox doxam, parce que tellement ngorom mayetu ko muy continuer di défendre ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko. Ndax nit mënoo koo xas wax ko wax ci gën a ñaaw ba nga xamante ni ñi bëgg Ousmane Sonko dëgg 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 mënuñoo jàkkaarloog Fatoumata Ndiaye dégg ko muy wax. Am na ñoo xam ne sax buñ gisee yenn patriote yi nekk naan dañuy baal rek ki nga xam ne moo di Fatou.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dañuy mere ñi nga xamante ne nii ñoo koy def, parce que nag bu leen mas a fàtte ne Fatoumata Ndiaye bokk na ci ñi gën a wax Ousmane Sonko lu ñaaw, di wër plateau télé yi di yàq Ousmane Sonko loo xam ne boobu yaakaaroon na ni ñii duñ mas a jot nguur wala kii di président Macky Sall moo fi nekk di ko défendre. Mu nekkoon loo xamante ne nii lu ñaaw. Waxi tey Fatoumata Ndiaye ji nag moom nag lu mu wax tey mën na cee génnaat suba, mais dafa ne wax joo xam ne nit ku ne war nga cee jàngat, di wax ni nit ci te jar kenn di xas kenn ci àdduna, parce que ëllëg moo tax tey jii tee di xas ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba mu yor tey jii li nga xam ne moo di nguur gi, tey jii nga tiit ci sa bopp yaakaar ni tey mën nañ la cee tëj police wala bés buñ la toppee wala ñi nga xam ne mooy waa Pastef boo dajee ak ñoom mën nañ la cee dóor ba nga tëdd, tax ngay wëlbatiku di changer casquette te li ngay wax dara nga ci gëmul, tellement yaa ngi tagg koo xam ne gëmoo ko, dem ba jël photoom taf ko ci sa néeg mu tiim la nga naan Ousmane Sonko, sol mbubu Ousmane Sonko. Mu nekk loo xamante ne nii sénégalais yu bëri dañ koy gis, mais da leen am lu leen naqari trop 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 ci li dal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak li nga xamante ni mooy yenn patriotes yi nga xam ne mënuñoo gis kii nga xam ne moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, nga xamante ni nii dafa bokk ci ñi nga xamante ne nii lu ñu yëkkut Ousmane Sonko rek dañ koo fàtte. Défendre fi Adji Sarr nga xamante ni moo gën a naqaree défendre ci àdduna, kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi téye ko di ko défendre, lu ne mu wax ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Tey ana Adji Sarr moom yaakaar naa bu fekkul tamit bu la ëpp demee nit daanaka moom nekkatu fi, kenn xamatul ci lu mu nekk, wàcc la ci biir dëkk bi, yow amoo kayit amoo dara, toog ci dëkk bi nga xam tey lu ne mën na la fee dal, amoo kenn ku lay protéger, ndax Fatoumata Ndiaye ñëpp a ko ragal parce que lu mu wax tey suba mën na cee génn. Moo waral li nga xam ne moo dal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nekk na loo xamante ne ni même bu ko waxul lu metti la, muy kuy xam nit rek gis Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi xam ne défendre gi muy défendre Ousmane Sonko nekkul lu mu gëm, maanaam dafa nekk ni rek fi ñu toll nii xat na ci réew mi, xat na ci Sénégal ba tax mënut a xam nee na nu muy def, moo tax mu naan day jéem a défendre ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, mais nekkul loo xamante ne nii lu mu gëm la. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like, di partager li nga xam ne moo di vidéo yi, di leen wax fii la lépp di leeree seen CCS Buzz, fii la ñuy waxee daal ne lépp loo xam wàllu politique la, actualité ak loo xamante ni nii luy soxal société bi la.